Jaaxle jeex na si mim réew. Yéen waajur yi, daw leen gaaw dem ca friperie de marque sa Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, xàll ba jëm rond point Cyprès. Bijou nag day jaay lépp loo xam ne bagage su njaboot la, ci yére, dàll, ba ci li nga xam ne mooy jeu ludique wala apprentissage de qualité. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne ndey kumbo yi dañ koy soxla pour xale yi bu ñu juddoo, bu ñu ñëwee foofu dinañ ko am. Mu ne ma yemuma foofu kese, ba ci yére nag mag boo fa ñëwee di nga ko am ci yére yi rafet rafet, boo ko solee nit ñëpp dañ naan la waaw, yow foo jëlee lii ak ku la jaay? Nga ne nag friperie de marque c'est Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, moo ma ko jaay. Mu ne ko Bijou foofu nga yem? Mu ne ma déedéet, day yomb Paco, ndax nag damay taal dëkk bi ci lu baax baax, ndax nag man taal laa sant. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne matériel électroménager la venant de France ak marque yu baax a baax, man dama koy jaay. Mu ne ko waa Bijou, ku la soxla nan lay def Bijou? Mu ne ma da ngay def 77 544 01 18 wala nga def 77 627 28 79. Ay Bijou, boo jekkoo del baale. Bijou taal nga dëkk bi, Bijou Tall.
Ma bëggee noonu laa leen yëgee.
Daba nag dama koy defal surprise. Li mu gën a bëgg a lekk moom laa ko jëndal tey. Surprise la. Daba, Daba, daa mbay ah, day nelaw. Daba, ah, Daba, Daba, li nga gën a bëgg laa la jëndal. You know what's this? You don't know? Let's go. Bul xool, ñëwal. Surprise, li nga gën a bëgg am.
Thank you.
Tey lañ dara lekk ba dugg boîte vocale.
Passion fire.
Go ahead. Ay waay.
Woy.
Woy sama ndey.
Woy.
Wuy yaay, tey lañ dara lekk ba dugg boîte vocale. Shrimp.
Come on, Come on, V.
Fan ndànk ah. Ku moom bi? Déedéet, man maa moom bi. Ban sa bos? Man bi am shrimp yu bari laa jël. Ok, defe naa bii mooy sa bos. Déedéet.
Is this mine?
Ma xool.
Shrimp.
No, hey, you gotta take off your clothes. Simi sa yére bi.
What?
Non, simi sa yére bi, cause booy lekk li da ngay taqal fi yëpp. Simi sa yére bi ba pare. No, hey, you gotta take off your clothes. Tey lañ dara lekk bay dëgg dugg ak boîte vocale. Dañoo bàyyi ceeb bi.
This is a surprise.
Oh.
Ooh.
Ah.
For me because
Changé nga sa yére bi, ok.
My first time staying home by myself.
Dama lekk rek nga bàyyi kii bi. Asif boyal.